Ayca, sang bi ndeysaan dafa daal di aalo boo dégg ni waxee rek nga xam ne fi mu ne nii tabarkalla. Tey ci loole fi nga daaneele foofu laay ñëw, moo di Sénégal jamono ji am nañu xel ñaar ci jafe-jafe réew mi, waaye tamit ci kan moo war a ñëw wuutu si ki nga xam ne moo di président de la République. Xëy na ma bàyyi la nga gindi leen tuuti rek.
Gis nga réew mi ñi nekk nii, nañ bàyyi ñëpp ñi dem élection. Kenn xamagut ku ko Yàlla di jox. Moo gën réew mi di tàkk. Suñ demee ba Sénégal toll foo xam ne dafa diis, dañu xool li nar a indi problème bi, ñi dindi ko. Ñu bëri ñi ngi saaga xalifa généraux yi. Xalifa généraux yi nañ ba xel na dafa am ñu nekk ci seen porte yi te bañ leen a wax li xew ci réew mi. Man fi may naanee ataaye chaque jour, su ma demee ñu may ma kaas, du ma wax lu leer, lu ñàkk fayda rek laay wax. Réew mi nag, ma Sàmba du ko jiite, ma Demba du ko jiite. Jullit xàqan moo ñuy jiite. Te jullit bi pare pour jiite ñu, dana wekk sëriñ daara yi, dana wekk jàngalekat yi, dana wekk liggéeykat yi. Gis nga réew boo ko bëggee doxal, foog nga respecté jàngalekat yi, foog nga respecté liggéeykat yi, foog nga respecté population bi. Réew kenn du ko doxal te doo respecté population bi. Sénégal du dëkk boo xam ne tey dafa war a nekk dëkk boo xam ne tey dëkk arma lay doon, déedéet. Sénégal dañ ko tuddee Sénégal, Sénégal njaay. Waaye nag lan mooy Sénégal njaay? Mooy jàmm. Tey Sénégal tey bu demee tey ba ñuy xonti ne Sénégal ndax ju am fitna, dafa am lu ñu xoolaat, maanaam ñi ñu jiite ñun ñoo war a xoolaat. Ñi ñu jiite nag buñ bayee xel na tey par parloo moo leen di may réew mi, dañuy nax seen bopp. Élection carte la. Ku ne yaa xam soo tëjoo sa néeg koy woteel. Man mii tey su ma tëjoo sama néeg xam naa ku ma gëm ak ku ma gëmut. Waaye maa ngi ñaan njiiti réew mi nga xam ne ñun moo ñu jiite, ñëpp di wax ne dafa baax, na bàyyi ñëpp ñi dem élection. Ku gañe ñi xam ne moo gañe. Sénégal du dëkk boo xam ne nit daf fi ñëw di fayantu. Ku pare jiitu ñu di fayantu it yaa ngi nax sa bopp. Fii kenn mu fayantu kenn. Ñoom Mimi Touré ana ñu? Ñoo tëjoon Karim Wade, tëj fi Khalifa Sall, tëj fi ñëpp, ana ñu tey? Ñoom bàyyiwoon gouvernement. Ñi ngi xas gouvernement 24 heures sur 24. Te pourtant tolloon na benn moment boo xasee gouvernement ñoom ñooy toog saaga la. Kon nañ xam ne ñun nañ yeewu, nañ am suñ bopp yi ubbi ko xam. Kin tëj ci kose gi taxut ñi tëj ko ne réew mi du dem, déedéet. Waaye nañ ko tëj ci anim boo xam ne anam bu rafet lay doon. Ñun ay kilifa lan ci réew mi, dañuy wax ci réew mi li fi xew. Li tax ñuy wax ci réew mi li fi xew mooy dañoo bokk ci réew mi. Amul benn carte d'identité lu dul carte d'identité Sénégal. Kon yow boo bokkee ci réew mi da nga fee war a wax. Réew nag li tax muy demee norme bu normal mooy jàng mi day dox, économie mi day dox, liggéeykat yi dañuy doxal. Ku bëgg a dem xëy da nga xëy, ku bëgg a marché ji da nga marché. Suñ demee nag ba réew mi loolu yëpp taxaw, boobaa réew mi mi ngi ci crise. Moo tax Sénégal dafa métti. Ba pare may araftu Sénélec, nañ yërëm population bi. Nañ ba seen yëfi caaxaan yi ñi nekk bu élection jotee ñi dajale xaalis ci population bi. Population bi amul dara. Nañ leen yërëm. 5000 courant mënta nekk 25 volt, loolu mënta nekk. Loo xam ne cent nangam volt la woon, ñu dem tey ba di la jox 25. Kon loolu mën naa xoolaat. Nañ xool ñi nga xam ne ñoo am problème ci courant di ko bañ a fay, ñi fattir leen pas askan wi. Askan wi sonn neen trop. Te askan wii ëllëgi sibit nañ ba xel ne ku fiy toog askan wi lay toog, kon nit du woor askanam. Man lii la am lu may wax ci politique bi.
Ayca, mu ngi noonu, président de la République jékki-jékki daal di indi Amadou Ba ne moom la teg ngir mu wuutu ko élection 2024. Ba tax na loolu jur coow ci diggante Serigne Moustapha Sy ak ki nga xam ne moom moo di baayam jooju di Serigne Mouhamadou Mansour Sy. Ba tax na rek kàddu googu nga xam ne Serigne Mouhamadou Mansour wax na mu ne yow Amadou Ba yow la ñu àndal, loolu rek kàddu googu rek métti Serigne Moustapha bu mu génn tontu ci jafe-jafe yooyu politique dem ba di dugg kër diine yi.
Xam nga sëriñ du politique. Sëriñ baayam daf ko bàyyee arme boo xam ne moo gën a fort politique, mooy alxuraan. Bu njëkk boo demaan ci kër sëriñ bi dañ naan la sëriñ bi ma ngi sa tool ba. Boo ñëwee di ko seet ñu ne la ma ngi ci daara ji. Boo ñëwee yàkkamti ñu ne la sëriñ bi de defal nànk bu wasifaa ba pare dana recevoir. Waaye tey dañoo dem ba sëriñ yi dañoo bëgg a puukare àddina pour ànd ak àddina. Sëriñ heure bu ànd ak àddina rek wàcc na ndab li ko baayam tegoon. Te gis nga suñ njiiti réew yi di ñuy jiite ñi ñëpp, dara jarul dara lu dul di ànd ak ñoom ci bakkan.
Bakkan baaxut. Bakkan daf lay xër rek te du la jural dara. Boo xoolee tey Tiwaawan tey, ñetti parti la. Te lépp li ko waral yëpp mooy kii laa faral, kii faral kii, kii faral kii. Du Tiwaawan kese nag. Këri diine yëpp looloo fa nekk. Dafay dem ba njaboot ak këri diine yi duñ mën a ànd ngir politique bi. Te doomu sëriñ wërta politique. Normalement doomu sëriñ duut ko war a politique. Xam nga lu tax? Sëriñ baayam liggéey na ko tey bu soxloo milliard bu subaa mu am ko. Baayam liggéeyal na ko tey bu soxloo 4x4 bu rafet bu subaa mu am ko. Nit yi àddina lu mu la mën a may si àddina, mbooloo mi nga ànd ak rek la la toppee. Bu mbooloo mi nekkatul foofu mënu la koo may. Kon am na yoo xam ne nañ ko bàyyi xel. Ñu xam ne nguur day jeex, waaye Yàlla du jeex. Amul benn nguur nag si àddina bu dul jeex. Nguur ak Yàlla rek moo du jeex. Te nguur ak Yàlla képp ku si nekk war nga mën a am nattu, am xel ba yow sa bopp doo déraper li la Yàlla santaane. Dem na boo xoolee léegi tey, boo nekkee kilifa, boo waxee jëmle woo si Macky Sall lu baax wala jëmle woo si Ousmane Sonko lu baax, ay saaga ndey lañ la fay fekkee. Te bu njëkk loolu amatul. Bu njëkk sax pour nga mën a gis sëriñ mu ne man candidat bii laa ànd ak sax problème la. Xam nga sëriñ nu mu war a tëddee? Ku ñëw si réew mi mu ànd ak yow. Du faral kenn, du ànd ak kenn, du wax ak kenn. Mais nag ñun xaalis biñ ñuy jox si lañ dem ba nopp seen bakkan yi, ba féete lañu Alxuraan, indi ñu safara. Moo tax doomi sëriñ ñëpp si tànk safara la nekk. Kenn nekku si tànk bu jub. La nga war a wax sa baay doo ko wax. La sa baay war a déglu doo fexe mu déglu ko. Da ngay déglu toujours sa baay, da nga koy déglu lu neex te fekk lu neex amul. Mbooloo nag képp ku koy jiite, na nga bakkal sa diggante ak Yàlla. Bu ëllëgee dañ lay isaab yow ak mbooloo mi. Ñun nag isaab boobu Yàlla ñu si Yàlla musal.
Amin, Yàlla nañu ci Yàlla musal.